Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay nuyoo bu baax.
Lu fekk la fii ci hôpital régional bu Ndiarème, ci li nga xamante ni moo fi xew ce matin, muy accident boo xamante ni dañu ko nemmeeku ci diggante Khombole ak fi nga xamante ne mooy Bambey. Lan nga nu mën a wax ci accident boobu ak ndax danga ci am ay mbokk?
Waaw, ñu ngi leen di fay nuyoo bu baax, di njëkk a wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun rek, di sant Yàlla si dogal bi mu wàcce si suñu kaw. Effectivement dañ see am mbokk, sunu waajur bu jigéen ak rakkam bu jigéen, ñu koy wax soxna Fatou Thioune, moom moo si bokk. Waaw, doon lu metti nag, waaye nag ñu koy sant Yàlla rek, comme Yàlla moom du def lu gënut waaye dina def lu metti. Waaye ñu koy sant bu baax a baax.
Kañ ngeen yëg xibaar?
Waaw, ñun nag bi nu xëyee si suba rek daal lan ñu woo, informé ñu ko daal. Finalement ñu andi leen fii Diourbel. Waaw, leen si ne waaw.
Yow, sa waajur bu jigéen bi, kañ ngeen mujj déggante?
Waaw, moom mun na mu tax ma ne sunu waajur bu jigéen la, mooy ñun moom moo nu yar, si moom si kanam moom lañ yaroo ñun ñëpp. Mu nekkoon fii Diourbel, doon fi nekkoon fi ak borom këram, ñun ñëpp ñu juddoo si kanamam, yaroo si kanamam, mu yar ñu, doonoon soxna su baax, su nangoo liggéey, su sell, su nangoo jaamu Yàlla. Fi la nekkoon ba Yàlla dogal mu fi jógee dem Dakar Parcelles. Moo tax ma ne sunu waajur bu jigéen la, parce que ñun ñëpp si kanamam lañ yaroo, moo tax. Waaw, ñun ak ay doomam ñoo doon ànd, ñoo moog sunu waajur tamit ñoo doon ànd.
Ndax wax nañ leen lan nga xam ne lan moo waral accident bi, lan moo ko sookee?
Waaw, nii nag xamagul exact lan moo ko sooke daal. Liñ si xam rek mooy dañoo woo suba rek wax ñu ni daal dafa am soog bu am foofu si yoonu Khombole bi. Après ak finalement ñu bi ñu wax yëgee ni si lañ bokk tamit, ñun tamit si lañ daw ñëw fii hôpital. Koor yi ñu ngi ko indi fii si morgue bi, ñu nekk fii nii nag doon toppatoo këyit yooyu pour xam, mais li sooke soog bi dëgg-dëgg daal moom amaguñ si lu leer daal.
Moom mi ngi tolloon ci ñaata at?
Waaw, xam naa nag at yi dama ko jàppul, waaye nag mag la woon. Xam naa moom 60 yi peut-être war na tegal daal, sama li ma jot a jàpp, parce que mook sunu ay waajur ñoo maase, ñoo nekkandoo. Kon moom nekkoon na, du woon mag mag yooyu nag, waaye du xale daal, waaw.
Ndax bàyyi woon na fi ay njaboot yu xaw a takku?
Waaw, bàyyi na fi ay njaboot, macha Allah. Parce que bàyyi na fi njaboot ñu ko doomam, ay doomam yu góor, am na ay jigéen, am na ay góor. Waaw, doomam bu góor nag ki ma si maaseel mooy ki ñuy wax Moussa Faye, naa ne mooy taawam. Yàlla dogal fekk ko fi nag, moom da ko fekk mu ngi nekk Gabon, waaye ñun ñëpp ak famille bi, bi ñu ko yëgee ñëpp ak parents yeeg ñëpp daw nañ ñëw, ñun tamit nekkal ko fi daal, waaw.
Ñu ngi leen di masawu bu baax.
Merci beaucoup, merci.
Pape, ñu bàyyi la nga présenté wu, tur bi ak sant bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyu ñëpp. Serif Diop lañ koy wax, di am ci décès yi sama jabaru frère, grand frère, di suñ taawu kër, ñi koy wax Maba Sey, tudd Fat Bintu, ñu gën koo xam ci Fat Bintu, waaw.
Yéen, mbir mi bu mu xëyee ban heure ngeen ko yëg?
Bon, man dama xëy, sama grand woo ma, moom Dakar la nekk, man maa ngi Thiès, ñun Thiès lañ dëkk. Ba ma xëyee mu woo ma téléphone ne ma dafa yëg ne accident bi am ñoom Fat Bintu la. Léegi man ba ma xëyee mu ne ma léegi demal jiitu ma, moom mu quitté Dakar, man ma quitté Thiès. Kooku man damaa yor oto nag, ma jiitu ko, njëkkee Bambey, xool foofu, ñu ne ma, ma xool as foofu blessé rek la am. Après ci lañ ma ne ñeneen ñi ñu ngi évacué fii Diourbel, ci laa ñëw Diourbel man. Ba ma ñëwee nag ma xool ca urgence bi, ñu ne ma ñu ci ëpp ña nga ca morgue ba, ci laa ñëw xool ci morgue bi, ñu wan ma ko, ma gis ko, moom la. Waaw, noonu la demee.
Wax nañ leen circonstance accident yi?
Bon, man li ma laajte daal, nee nañu ab oto bu paanoon ci péage bi la. Yàlla nag moo ñëw ak ay dogalam.
Oto bi ban oto la?
Dégg naa minicar lañ jëloon. Ñoom daayira la, ñoom daayira lañ yor.
Daayira lañ yor. Fu ñu
Daayira Touba lañ jógee ci màggal gi. Xam nga ku jaamu ji woon Yàlla, faf Yàlla jël la ci diggante bi, noonu la demee. Yàlla mooy ñëw ak ay dogalam. Mais nee nañ accident bi li ko soogee ab benn oto bu paanoon ci péage bi la. Xam naa ne moom chauffeur bi gis ko, noonu la demee. Waaw, moom daal xam naa ne Fat Bintou moom ku baax la, ku mën a defar famille. Suñu taawu kër moom mooy soxnaam. Moom vraiment boole rek lay xam la xam.
Bu ñëwee kër ga, ñëpp dañuy nekk benn, amul xaajaloo, amul seen. Noonu la demee, waaw.
Am na solo. Moom Fatou Bintou mi ngi tolloon ci ñaata at?
Bon, asam matuma ay tax koo nekk mag noonu sax de, tax koo nekk mag noonu, waaw, vraiment.
Mi ngi jógee Touba ba
Waaw, Touba. Ñoom ci fajar gi lañ ko déparé, xam naa ci fajar gi.
Ci màggal gi la?
Ci màggal gi, waaw, màggal Sëñ Fall bi, Kazu Rajab.
Mi ngi dëkkee fan ci Dakar?
Parcelle lañ dëkk, ñoom ñëpp Parcelle lañ dëkk, Parcelle lañ dëkk, fa lañ jógee. Ab daayira la, ab daayira bi ñu naan daayira Maam Jaara xaw ma. Daanaka ñoom ñëpp, daanaka genn wàll gi ñëpp a décédé.
Ñu ngi toll ci ñaata personne?
Bon, liñ ñu wax daal, nee nañ toll nañ ci 11 personnes.
11 personnes. Waaw. Ñoom ñoo xam ne ñoom ñëpp
Ñoo bokk benn daayira, waaw. Am na ci ay mag ak rak, am na ci ay xarit, am na benn xaritam boo xam ne mooy prosom la, jëkkëram a ngi ne. Vraiment ñoom ñaar, boo xoolee sax koor yi, ñoom ñaar ñoo tegaloo. Faat Bintu lañ def ci suuf, def ndey ci kaw. Ba ñëwee, maa ko won jëkkëram, won ko photo bi, mu xool ko daan ne waaw, moom la, confirmation. Waaw, noonu la demee. Ndogalu Yàlla la moom. Ñu naan sa bisu dee moom mënoo koo rëcc, moo xam fu mu mën a doon, fa lay foofu lay nekkee. Waaw, mais Fat Bintou daal, ñun li ñu xam ci moom te xam ko mooy kuy boole famille la. Te bu ñëwee ca kër ga, ñëpp nañ xam ne ñëw na, ndax ni muy boolee famille, kenn ku si nekk mu def la comme boppam, bëggul dara luy ñaaw ci famille. Waaw, moom vraiment ku baax la. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaral ko àjjana ak.
Waaw, maa ngi tudd Modou Niang, dëkk Khombole. Bon, nekkoon Touba nag quoi, jamono yëpp. Ñëw tey ci décès bi. Ñëw ci accident bi quoi, parce que sama ñaari yaay ñu bokk ndey ak baay ñoo wàccandoo. Bon, ci laa ñëwoon nag waa ñëw far yem ci affaire yi daal. Kenn ki 57 la judd. Ki am ki judd 57 moo mag ko am rakkam. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, bokk sama yaay ndey ak baay. Man naa ne kenn ki këram laa nekk di ko liggéey ba démb rek maa ngi nettoyé kër. Bu ñëwee ma jàpp ne su màggalee pare na fa jaar ñëw kër ga quoi. Après ci fajar gi ñu woo ma li ma mère dafa def choc. Après ci la déplacé jóge Touba ñu yëg hôpital yi nag quoi. Ñoo dem ñu blessé rek, ñu gis ne ñoom gisuñu leen. Après à la fin la ñu ci morgue bi fekk la ñoom ñaar ñëpp ñu ñaar ñëpp, waaw. Non, sama yaay la. Waaw, sama yaay la. Sama ñoom ñaar samay rakk yaay la. Déggoo ma la, kenn kër bi ne Touba maa koy liggéey, fa laa jógee, maa fa nekk. Mooy loolu quoi, mais sant quoi.
Ndax wax na lu soose accident?
Non, man daal dañ ma woo rek ñu ma mère def nañ choc quoi. Léegi ñu ni ñu comme que am na ñu évacué hôpital Khombole, ñu borom mbokk la, ñu gisoon lépp, macha Allah. Am ñu ne hôpital Khombole xool gisuñu, waxuñu tamit choc bi lan la, parce que boo xoolee kenn ki sax moom dugg ci woon bi ñuy ñëw. Comme que ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, bi ñuy dëpp la ki ci des daal di wax ñu ñëw ñu nañu boole benn lii la ko ci Yàlla boole quoi.